Waa Malika, Caaroy, Yëmbal, képp koo xam ne da ngaa sopp ki nga xam ne mooy général Malika, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di rafetlu nag ni ngeen ñu teeroo. Rafet na, macha Allah, presse bi yëpp kontaan nañ ci yéen. Di nuyu mbër mi nga xam ne mooy champion d'Afrique, ki nga xamante ni nee naa la Sénégal yàgg na ko teewal, moom général, dem drapeau chef de l'État, teewal fi nga xamante ni moom mooy Fatick. Kon champion la boo xamante ni amul luñ ci naatable. Kon nag su xale yi génnee, njaboot génn. Doo jël benn. Kon nag su xale yi génnee, mag ñi génn, c'est normal ndax seen doom la. Barki Demba Ndiaye lañ gunge ki nga xam ne mooy Diop de, Yàlla def li mu def. Kon nag tey général loolu da ko war a bëre waale, ndax ci benn weer ñaari mbër yi nga xamante ni ñoom la askanu yaakaar, muy Caaroy, di Yëmbal, di benn barak, di buun Malika. Kon seen ñaari doom yi nga xam ne ñoo génn ci benn weer, kon yaakaar naa war ngeen mën a gën a jàppale ki nga xam ne mooy général mu génn ci combat bi. Kon nag mu daje ki nga xamante ni mooy Forza. Forza mi nga xam ne champion d'Afrique comme moom, ñoom ñaar dañoo bokk jaar-jaar, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk participé nga fi nga xamante ni mooy drapeau chef de l'État, participé fi nga xamante ni moom mooy équipe nationale. Kon yaakaar naa ñaari mbër la yoo xamante ni tey ku ci daan am na fu mu la mën a yóbbu, ndax xam ngeen ne ci kaw muy 120 kilos yi dañoo manqué kenn. Ñan ñoo leen war a mottali tey? Muy général mii tey ak ki nga xam ne mooy Forza. Te yaakaar naa lamb day faral gone, waaye xale bu am jom lañ wax. Général barki Demba Ndiaye ñi mu jógee ci diggante moom jam ceeri, ku wax jom ci moom nga koy fekk. Kon nag yaakaar naa ceer am na loo ci war a mën a wax. Ñu soog a dem ci li nga xam ne mooy général. Kon ñu dem nuyu général, ñu daal dugg ci question yi, waxtaan ak moom. Zé, ginnaaw buñ la nuyoo, fekk la sa dëkk, tey noo ñuy nuyoo?
Daal ba ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun, Kër Massar, Alluba, Ñaax, Montagne, Bëbës, di nuyu waa Ñàgg, Ñàqorob, Tivaouane Pël, Daaru Cubu, di nuyu waa Mambilor, di nuyu Jaxaay 1, Jaxaay 2, vraiment di nuyu waa Noflaay, di nuyu képp kuy bëgge général, aussi di nuyu tamit presse bi fi teew yëpp. Vraiment di rafetlu seen teewaay, di leen jox aussi seen wàccuwaay, di nuyu suma am di jàmm, aussi tamit di féliciter sama rax bi bëre barki démb muy Diop 2. Vraiment naan ko gàcce ngaalaama quoi, ndax olof day faral di wax naan ku yokkul yaa wàññi, te ku ne xam na ni moom mu ngi yokk, macha Allah. Du ma ne nag daa démérité, non, non, def na li ko war yëpp. Maa ngi koy féliciter, di ko aussi encourager. Aussi di nuyu suma rax Bulldozer, vraiment moom it mu ngi ci bis, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko ndam. Di nuyu Cargo, moom it mu ngi ci bis, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal, defal ko ndam. Di nuyu Aline Sey Junior, Papa Dia, Yàlla suturaal ko, defal ko ndam. Di nuyu armée ak mbër yi nekk ci gox bi yëpp am combat, di leen ñaanal Yàlla suturaal leen, defal leen ndam. Di nuyu ñëpp, waaw.
G dañ comme ni ma wax léegi bi may soog a ubbi, ñëpp dañ ne ci kaw dafa manqué, te am na ci luur yoo xamante ni dans 2 ans dañuy génn làmb, te yéen a war a renforcer ci kaw. Combat bi nan nga ci nar a duggee ba mën a mbokk ci ñi nga xam ñooy VIP?
Waaw, ñun ku ne xam na ni ñun bu dara dul dara sax ñun boole nañ suñu bopp ci VIP. Li tax ñu boole suñu bopp ci VIP, ku ne xam na ni tey làmb buñ koy natt ci jom, buñ koy natt ci tolluwaay, buñ koy natt ci bëre, buñ koy natt ci fit, ñun mënuñu cee génnee. Xëy na nag adversaire yee dul bokk. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen suturaal, ñu jaar ci yoon yu baax ba yegg. Am ñoo xam ne seen yoon day am nu mu demee. Mais nag gëm nañ ne ay VIP lañ, ndax VIP yaa koy def sa bopp. Tey làmb la ñuy dund, moom lañ gëm aussi. Saa bu ñu xëyee guddeeg bëccëg, suba ngoon ci la ñuy dox. Kon nag li am solo mooy li ci suñu kanam mu ngi ci suñu kanam, mais bu fekkee confirmation mooy tax ñu gën ñoo nangul suñu VIP, gëm nañu dinañu ko nangul, ndax ñun avant tout ñun jàpp nañ ni ay VIP lañ, waaw.
G, ñëpp xam nañ ne doo dellu ginnaaw, xeexkat nga te bërekat nga, te ñëpp nañ sax xeex nga njëkk a man, fit nga njëkk a am te mën a bëre. Yàlla xam na ne léegi mën ngaa bëre, ki ngay bëreel daan même profil la yéen ñaar. Tey su taxawee indi xeex jaaga, G nan la war a def ak moom?
Waaw, ku ne xam na ni général moom ku koy yeb ci làmb, xam nga lan nga koy yebee? Teeyal. Waaye kenn du na ko général moytul wala arrièreal. Soo ma ko conseillé sax du ma la déglu, ndax munu ma ko te jéemuma ko. Li am solo nag, mbër la moo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci côté boobu noonu. Ci ñu koy bàyyi xel, ñu ci bëri dañ koy bàyyi xel ci côté boobu. Mais man général bàyyiwuma ko xel ci côté boobu noonu. Yàlla xam na ne bu làmb jaa, bu arbitre bi ne prix, bu ndee xeex, sama tànk du fekk ci ginnaaw. Buy ndee xeex, ma xeex ak moom ba suba ci kàttanu suñu borom, waaw.
Dañu wax ne ki nga xam ne mooy Forza yoonu xale yi la, ndax xam nga ne ki nga xamante ni moom mooy Franc fa la jaar pour dem ci VIP, ndax am na looy mettre ci Forza pour mën a dem ci kaw?
Non, Forza mbër la comme yeneen mbër yëpp.
Su ma demee bay am lu ma moytu ci Forza rek, amaana damay waat samay mbokk. Amul lenn lu may moytu ci moom. Man li ma koy ñaanal mooy jàmm, na am wér, na am kàttan, na ñëw ni mu war a ñëwee. Waaye moytuwuma ci moom xeex, moytuwuma ci moom bëre, moytuwuma ci moom kàttan. Lu mu indi fekk fi lu ko ëpp fuuf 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 ba toog di ko xaar. Moytuwuma ci moom dara.
Ñëpp xam nañu ne da ngaa demoon fi nga xam ne mooy Pikine, dem jàngi bëre, jàng xeex, ba Yàlla def fi nga xam ne mooy Malika nga ubbi fi li nga xam ne mooy si écurie. Yan avantage nga gis ci bi nga ñëwee fi nga xam ne mooy Malika?
Waaw, avantage yi ñu ci gis rek mooy day wane ni ku wàlli yaan rek sa dëkk dafa tëggul. Te aussi tamit nag nit ku ci nekk boo tollee ci ut, yaakaar naa dem yokk sa bopp du def lu dul yokkute. Ndax tey jii nii boo dee xale di ut, am na loo xam ne di nga ko xamal sa bopp, am na loo xamante ne mën nga koo bañ a xamal sa bopp. Mais ku ne xam na ni bañ doon dem Pikine, làmba ñu fa yóbbu woon, làmba taxoon tamit ñu doon dem di fa jaayante, mais aussi rëccuñu ko. Ndax jamono yi ñu fay dem, Yàlla boole woon nañu coach boo xamante ne boo doonoon ragal doo ko fréquenté, boo amul jom doo ko fréquenté, muy Jules Balde, di ko nuyoo passage, moom it di nit ku ñàkk ki ñaan, nit ku daan sonn ci man. Vraiment bu Yàlla dogalee ñu jaar fa am lu bëri lum def ci ñun, ba tey ñu ñëwaat suñu gox, ñëw ànd ak suñuy doomi gox, duñ def lu dul di sant, di xamal ni léegi làmb fi làmb toll affaire de gox la, te ñun ñu ngi ak suñu waa gox, ñu ngi ci suñuy gétt, ànd ak suñuy xarit, ànd ak suñuy dëkkandoo, ànd ak suñuy am di jàmm. Vraiment ñu ngi koy sante Yàlla, mais regretté wuñu ci dara, rëccuwuñu luñ jaar Pikine, ndax même bu dee benn yokk nañ ñu ko quoi. Vraiment incha Allah.
Mais sama dernière question nag benn rek la. Lan moo tax nga waroon def open press, def point de presse?
Waaw, li waral point de presse bi du dara lu dul tey samay nawle laa fi nekkal ci gox bi, te samay nawle yi ma fi nekkal dañ maa jox cër. Tey su ma xewlee, xale yi ku ma ci wax ak ku ma ci waxul, foo mënti nekk, loo jàpp da nga koy bàyyi ñëwal ma. Man comme ni ma koy defee, ku xewle damay bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëwal la. Boo xoolee ci biir semaine bii nii yëpp, waa gox bi ñëpp am combat. Wala su ma nee wala du ma ne ñëpp, mais xaaj bi ñu bëri am nañ ci combat. Te ku ci nekk yow mi am combat, am na looy représenté tey ci gox bi. Kon tey mun bu ma jëmee ci bis, samay nawle am combat, bugguma leen teg pression wala ma leen di sonal ci dara. Ku ci nekk dama ko bëgg mu concentré wu ci boppam comme man ni ma bëgg a concentré wee ci sama bopp. Ku ne xam na ni Bulldozer dafa war a bëre ci semaine bii nii suba, comprendre nga? Alioune Seye Junior dafa war a bëre, Cargo dafa war a bëre, Armée mu ngi war a bëre. Kon tey jii toll nañ foo xamante ne suñuy nawle yi ñu fi nekkandool yëpp am nañ combat. Kon jaadu na ma def point de presse bañ leen a sonal ci dara, gën a mën a concentré wu, ñoom it ñu gën a mën a concentré wu. Loolu lañ ci jublu.
Tey maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Acca bisimilah.
Fi may njëkkee rek mooy ko ci combat bi nga jógee sa diggante Jam Thierry. Teguñu ci une semaine nga jël avance ki nga xam te mooy Forza. Loo bëggoon la wala lu nga xam te ni dalaa dab ci diggante bi?
Waaw, lu ma dab la, ndax yaakaar naa du woon lu ma sabab, mais aussi ba ma bëree la laan demee, dama doon xalaat weekend bi ci topp su ma récupéré sama licence dem compétir yi. Ndax man ba ma bëggee teg pression rek xañ ma làmb. Soo ma xañee làmb rek damay stressé wu. Kon bu ma toogee 2 jours ñu proposé ma waat beneen adversaire, dama naan kuy wut fu mu fanaan ak kuy wut ku ko wétali, ubal buntu bi du leen boole. Ndax làmb laa doon wëri, far ñu jox ma combat, damay concentré wu waat rek xool li nekk sama kanam ci combat bi.
Mais bëgg combat tax na nga jël Forza, ndax xam nga Forza avant ngay jël avance am ba pare?
Waaw, xam naa ko ci làmb, mais du bëgg combat, ndax Forza mbër la moo xamante ne marqué na empreinte am ci làmb, champion la. Heure bi dañ doon wax moom mooy deuxième tigre de Fass wala troisième tigre de Fass. Kon tey jii nii sa palmarès Forza bokk ci, yaakaar naa day gën a riis. Waaye du doon loo xamante ne kenn du ko dégg ci sa palmarès naan accam mbër la, champion la. Te mbër yi ko bëreel yëpp tey jii am na fu ñu toll ci làmb. Kon nag bëreek Forza pour man avantage la ci man, moo tax rek ma jël ko.
Yaa ngi bëri mbër bu am sañ-sañ, mbër bu ñemee, bu arbitre sifflé xàmmewul janj ak joor, xàmmewul noo toll, noo mën toll, mu attaqué la jëm sa kaw, ndax bàyyi nga xel loolu?
Waaw, bàyyi nañ ci xel, waaye it man buñ koy natt ci sañ-sañ man du ma ko gis, ndax mun munumaa gëm ni góor ëpp na ma sañ-sañ. Te buñ yeggee ci làmb ja maak moom, wallaahi azim, bu ma ko ëppul sañ-sañ, Forza du ma ëpp sañ-sañ ci lu wér.
Ñu gis face à face yi nga mel dafa am loo ko dencal, mayoo ko mu noy, mayoo ko jàmm ak salaam. Perturbation bi nga ko teg lan la?
Waa làmb la rek, ku ne xam na ni loo gis tolluwaay la. Tey ñun dañoo toll ci wane suñ bopp. Ñun nekkatuñ ci làmb pour di neexal wala di am fu ñuy moytu wala ñu am ku ñuy maslaal. Làmb la, bu jeexee jeexee na, temps bu gàtt la. Kon nag képp ku nekk ci sama yoon ma war a jëflante ak yow, buñ dajee dañ koy neexal. Amul ku may complexe ci dara.
Lan la ñuy xaar le premier arbitre génn sa diggante ak Forza?
Le premier nañ xaar lépp. Du ma mbër muy dem ci làmb naan damay bëre kase, du ma mbër muy dem ci làmb naan damay xeex kase. Bu làmb ji laajee xeex, dinaa xeex ak moom ba suba. Bu laajee bëre, dinaa bëre ak moom ba suba. Bu laajee tamit xam nga ma non arrière bokkul ci sam li may laaj.
Arrière.
Bu laajee non du ma ko def.
Waaw, mosoo ko def de moom.
Bu laajee tamit arbitre bi ne prix man naaw ci kawam, damay naaw ci kawam. Lu làmb ji laaj, waaw, lu làmb ji laaj dama koy def bu soobee Yàlla.
Naaw ci kaw Forza. Ñi ko defoon ñëpp yaakaar naa ne amuñu ci ndam de.
Bu soobee Yàlla, bu làmb jaa lu mu laaj dinaa ko def ba mu des arrière.
Naar.
Naar bisimilah jege si.
Ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la bu baax a baax. Nga bëree le 3 novembre sa diggante ak Jam Teeri, ñu teg ci 5 jours muy le 8, nga jël avance bi nga xamante ni mooy Forza. Ku ne xam na Forza écurie bu mag la ne écurie Fass. Est-ce que waajal Forza ak waajal waa écurie Fass ci 2 mois yomb na?
Waa ñun amul luy jafe ci ñun, ndax dañ naan lépp luñ jël rek day fekk ñu nekk ci waar wa. Man du waa Fass laay bëreel, man Forza laay bëreel.
Ñoom ñoo koy waajal.
Ñoom ñoo koy waajal, mais xam naa ne biir Fass bi mu nekk tey buñ fa doon dem man ak moom dañ koy séddoo. Ndax man sama yaay Ndakaaru la juddoo, Abbas Ndaw. Samay mbokk ñu ngi Medina, samay am di jàmm ñu ngi Gueule Tapée, samay xarit, samay nit ñu ngi biir Fass. Kon nag li am solo mooy Forza laay waajal, Forza laa war a bëreel, mais du man ak waa Fass.
Macha Allah. Mais jamono ji ku ne xam na ne ba nga jógee ci combat yàgg général préparé ki nga xamante ni mooy Jam Teeri, da nga cee yokk wala da ngay maintien jamono ji, wala ni nga doon paree sa combat ak Jam Teeri ngay paree combat bi?
Non, préparation yi bokkul, ndax adversaire bu nekk nañ koy préparé. Tey ba ñuy préparé Jam Thierry am na nu mu laajoon, ñun staff bi ñu toog waxtaan ci ne nii nga war a préparé, ñu préparé noonu. Préparé Forza tamit am na lu mu laaj. Ci lim laaj nag nekk nañ ci, macha Allah, liggéey nañ ba luy dal suñu xel ak suñu staff am ci ñun yaakaar. Le reste rek mooy dem confirmer liñ liggéey, loolu rek a fi des.
Daan Forza fan la yóbbu général?
Waaw, daan Forza moom dañuy yóbbu fu sori, ndax tamit ku ne xam na ni ñiñ boole tey ci VIP Forza am na ci ñoo xam ne ci Forza lañ jaar. Te aussi tamit bu dul dara tamit Forza ndaanaan la daal, daan ko pour man kenn mënatu la bañ ci làmb. Waaw.
Zal mu ngi koy wax sànq. Benn carré moo am ci biir làmb. Muy yow, Reug Reug, Franc et cetera ci li simple yi.
Kan mooy ñëwaat foofu?
Ñu gis Reug Reug fi mu toll nii dugg na ci lot de VIP yi. Kii di Franc bi mu bëgg a dugg ci lot VIP yi dafa jaar ci Forza. Ndax xam nga tey important combat bi, boo ci jógee am ci ndam, lan la la mën a def sa carrière?
Waaw, xam importance combat bi moo tax ñu concentré wu focus ci suñu bopp di liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon. Boo xoolee sama kanam gi nga war a xam ne man gëj naa nelaw ba yandoor ndax ay coono.
Ndeysaan.
Kon nag li am solo mooy Forza mbër la te xam nañ li ko war a mën a daan, xam nañ lan lañ war a def ba am ci moom ndam. Kon nag le reste mooy liggéey nañ li ñu war a liggéey. Le premier yàggatul, di ñaan rek Yàlla suturaal nu ba le premier defal ñu ndam.
Aca
Waaw.
Mi ngi lay seetaan, loo koy yóbbante wala Modou?
moo de ñëw. Waaw, baal ma, nee na combat yi nga jóge yëpp yow yaa diriger combat bi. Mais est-ce que sa combat ak Forza fas yéene nga diriger combat bi?
Loolu mbayaar yi laa koy wax. Comme Forza bu fekkee am na ñu nekk ci ginnaawam di ko dooleel, lu ñu yor nañ ko teg ci table bi. Waxuma bëreeg daan de, man maay diriger.
Ah,
Dox ci kawam.
Barki yeneen bi. Boo amee staff wala mafia am bu ñeme lu metti nañ teg, man maa koy diriger ji làmb ja. Waaw. Non, du ma ci sóoraale dara, awma lu may moytu ci moom. Maa ko gën a nekk xale, maa ko gën a ñeme lu metti, maa ko gën a miin xare, ndaw ma ci moom dara.
xaar ak ñëw. Aca bismillah.
Waaw général, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Nga jël mbër moo xamante ni yéen ñaar seen bëre ci arène am na différence. Gis nañ saa yi amee mbër moo xamante ni daf koo sut, day bëre xeex boo xamante dafay ànd ak déplacement, day détecter toujours pour mën a am accès ci kanamu adversaire am. Ñu gis yow toujours saa booy bëree ak mbër doo en arrière. Est-ce que ñàkk en arrière du nekk erreur ci yow sa digganteeg Forza? Ndax combat la boo xamante ni tey arrière tamit war na mën a def différence bi, mais toujours gis nañ sa combat yoo xam ne toujours saa yoo dëggalee sa bopp, mbër mi bu amee accès si yow daf koy jeexal. Gis nañ ko sa digganteeg Fils de Balla.
Waaw, man munuma ko pour sama diggante ak Forza, lu mu laaj dama koy def, mais mooy li ma waxoon sama biir wax, sauf arrière. Munuma ko te du ma ko def. Ci kàttanu suñu borom, bu arbitre ne prip, maa koy songu, maa koy jàpp, maa koy bëreloo, maa koy daan.
Bu doxee sa kaw.
Ma dox ci kawam ñu daje.
Aca aca aca.
Dañoo bëggoon xam ba xam ndax yaa ngi bàyyi xel ci adversaire bi nga jóge ak ci fi nga jëm, maanaam ci différence de taille bi ak ci wàllum xeex, ñoom ñaar duñu benn, ndax yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, bàyyi ko xel moo tax ñu wax la liñ la wax ci suñu biir wax. Adversaire bu ci nekk ak nañ koy préparé. Forza lañ war a bëreel, Jam Thierry lañ bëreel woon, weesu na. Ñaari adversaire yi duñu benn. Kon adversaire bu ci nekk ak nañ ko war a préparé. Bii préparé nañ ko ba am xel mu dal, te bu bis baa dinañ xam ne préparé nañ Forza niñ ko war a préparé. Voilà.
Amul kuy ñëw foofu.
Pause waa benn.
Li rafet na, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ñu gis nga ni Forza bu la attaqué faale wu la, su ñëwee sa kaw faale wu la. Est-ce que loolu nekkul risque soo nee faale parce que mbër boo xam ne la day attaqué te day ñëw te dafa am rallonge ba pare diis?
Amul benn problème, man risqué tuma sama àdduna. Man ba ma feree ci sama yaay laa noppee risqué, lu ma def rek jàpp naa ne dafa war. Kon Forza nag góor Yàlla la may góor, su ma mënee na ma rey, bu ma ko jekkoo du ma ko moy. Amul luy risque ci man. Waaw.
Waaw, beneen bi ma ci topp mooy Xam nga ne làmb léegi daanu ak daanu, li yëmbale làmb ci kanam wala li jëmale mbër ci kanam mooy wàllu mobilisation foo toll.
C'est bon.
Waaw.
Grand combat bi dafa mujjee yàqu, moom mu war a
bëri grand combat.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax tey jii yaakaar naa général moom macha Allah quoi. Vraiment sama staff bi ñu ngi ciy veillé bu baax a baax a baax, ku ci mel ni ñoom Fallou sama président fans club. Ak staff bi yëpp, xam nga ñoom Papa, ñoom Dev, xam nga. Ñoom Bàcci, xam nga ñoom Gaynde Bamba, ay ñoom Tafa Soumaré, gars yi staff bi yëpp daal vraiment ñu ngi ciy veillé bu baax a baax a baax a baax. Kon li am solo mooy gëm nañ ne bu ñu yeggee ci làmb ja, Forza bu ma ko fa ëppul mbooloo du ma fa mës a ëpp mbooloo ci kàttanu suñu borom. Làmb ja yëpp sax ñoom ñëpp laa lancé défi, ku ma ci ëppul mbooloo kenn du ma fa ëpp mbooloo ci kàttanu suñu borom.
Aca wooteel.
Waaw, avant tout nag damay jaale suma benn frère ku ci mel ni Duudu. Duudu sama raq la boo xamante ne mun naa ni sama combat saa bu taxawee du dem fenn, chaque jour sama kër lay yendu. Maamam dafa wàññeeku barki démb. Ñu ngi koy jaale di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yi firdawsi ak mboolem way dawlu yu ñu jiitu. Vraiment ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana yi firdawsi ak suñuy waajur. Comprendre nga, di nuyu nag staff bi nga fi fekk yëpp, staff général bi aw ma seen fay, ndax nee naa la benn lam kase du yëngu te lu kenn di def ñaar ko ko dàq. Te vraiment samay nit jàppale nañ ma, taxawu nañ ma, soutenir nañ ma aussi, ñu ngi may dooleel. Ku ci mel ni Laat Baye Laat mi nga xamante ne agent immobilier la, moom mën naa ni agent de voyage la. Vraiment ku bëgg voyage boo ko coordonné yaakaar naa mooy loolu, moo ñu sponsorisé Laat. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax au passage, di nuyu Pape Fadia moom it. Li may faral di wax rek naan nit ku ci nekk rek ci li nga nekk, vraiment ku ci yokkul yaa wàññi. Vraiment am na ay sponsor yoo xam ne ñu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Pape Fadia moom it maa ngi koy nuyu, ndax moom it xam nga sama nit la boo xam ne mu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Nee naa ku bëgg kër wala terrain boo jaaree ci moom dina yomb. Aussi nag di nuyu sama gars yi may jàppale yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi, ku ci mel ni Laye Diop ñu ngi koy nuyu, di nuyu monsieur le maire Talla Gadiaga, di leen woo ci làmb ji, di woo Badou Dia ci làmb ji ñu ñëw jàpp ci. Bilal Diatta tamit maire Kër Massar ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu ñëw jàpp ci làmb ji. Vraiment di woo tamit maire Yëmbal bi fii Babacar Ndaw, di ko woo pour mu ñëw jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo Ndiogu Sow, vraiment moom it gis nañ taxawaayam, loxo musta denc ci ñun, ñu ngi koy wax mu jàpp ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit xam nga waa Europe yi ñi nga xamante ne ñoo may jàppale, ku ci mel ni Modou Kane moom it maa ngi koy woo ci làmb ji, loxo musul denc sax ci man, mu ngi may jàppale bu baax a baax. Père Kamu tamit bu cité Sonatel maa ngi koy woo, ñoom zoo technique maa ngi leen di woo ci làmb ji, di woo ñoom Idu, ñoom Edu maa ngi leen di woo waa Espagne, di woo ñoom Mbiidu tamit sama gars yi, di woo tamit waa États-Unis sama gars yi, ñoom daam xam nga ñoom daam, ñoom Landooy laay fay, gars yëpp yi may jàppale maa ngi leen di woo. Aussi tamit di woo xam nga ñi nga xamante ne ñoo may ñaanal, ku ci mel ni waa Casamance, waa Badiana, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax ñu jàpp ci làmb ji. Mbay Ginaar suñu frère ñu ngi koy woo ci làmb ji moom it mu jàpp ci bu baax a baax a baax. Di sayaar nag ki nga xamante ne kenn la ci ñun, suñu sëriñ, suñu xarit Baye Njin général bi ak lu bayti rasul gi yëpp, ñu ngi leen di siyaar. Di nuyu tamit Mbaylaay, sëñ Mbaylaay Thiaw, ku ne xam na ni buñ jëmee ci 24 décembre day def ay ñaan yoo xamante ne day am julli salaatul tasbiya. Vraiment ñu ngi ñaan lépp luñ fa julli ak jaamu Yàlla, Yàlla na ko suñu borom def yiw, def ko barke, wàccee ko ci Sénégal. Di nuyu tamit waa Touba, sëñ Samba Ndour maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax, moom it sama nit bu baax la ku may jàppale. Di nuyu tamit maam Thierno borom Daaru Salaam, moom it maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di woo tamit ñi nga xamante ne ñoo may jàppale, sama sëriñ bi borom Kër Massar, moom it su ma nee borom Kër Massar rek moom xam na ñas, maa ngi lay ziar naan la làmb ci sa làmb la, loo ci jàpp rek doyul. Sëñ Ablaye Diop xaas comme dab moom mënu ma koo bañ a woo di ko wax ñun yow lañ fi am. Vraiment yaay autorité boo xamante ne yaay kilifa boo xam ne fu suñ bët xonkee ci yow la ñuy ñëw. Kon nag ñu ngi lay tàllalaat loxo di la woo ci làmb ji nga jàpp ci bu baax a baax a baax a baax, ñun say njaboot lañ. Di woo sëñ Omar Diop borom kànnaar bi, waaye Serigne Saliou bi, sëñ Omar Diop maa ngi lay woo ci làmb ji bu baax a baax a baax, yow it nga jàpp ci def comme ni nga daan def. Gars yi nga xam ne daal ñu ngi may jàppale ñoom ñëpp maa ngi leen di woo naan leen làmb ji seen làmb la, soxla nañ ci jàppale. Ndax bu dee man ak man rek garaawul, mënal naa sam bopp lu bëri, mais xale dañ may topp te du ñëpp a mënal seen bopp. Tey ji bu ñu jàppalee ci ticket yi ñu jël. Autorité yëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci ticket yi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit sama grand Ousmane Diop Boston, loxo musul denc man. Ousmane Diop Boston borom Kër Massar, borom diaspora bi tamit, borom Europe, moom it maa ngi koy woo ci làmb ji mu jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Njaga Candum sama gars yi nekk Amérique, mafia États-Unis bi yëpp maa ngi leen di woo di leen wax ñu jàpp ci làmb ji. Def nga alma liste bi ma xool wala nga téem foofu rek wax mu baax. C'est bon ah. Kon daal siyaar naa ñëpp, mafia bi nag chauffeur camion yi maa ngi leen di woo. Mbóoj moom it comme ni mu defoon bii passé rek indi camion yi gars yëpp dem, président des jeunes chauffeurs maa ngi koy woowaat ci làmb ji. Abdou Fall gis naa ni mu taxawee ci làmb ji, jàpp na ci bu baax, mook ñoom Baara garage ba foofu yëpp, garage Talla Diop, ñoom Mbaye Diop, Ñoom ñëpp tamit gis naa seen taxawaay, naan leen làmb ji seen làmb la. Vraiment di souhaiter nag sama benn raq Pape bu général, maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire, naan ko longu naan na dund.
Ak kas-kas, ak
Kas-kas moom it sama frère, sama lépp. Kooku kas ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, naan la longu fii, naan la dundal. Waaw ren, waaw ren gin gin ren gi gis gin tagi tagi tar tagi tar waaw.
Forza xale koy lekk. Général ñëw na tey mu lekk la. Forza Xale koy dunde.
Waay.
Général ñëw na. Général bi, général bi, général bi, général bi, général bi, général bi.
Góor gi sëfaru manque yi. Góor gi tamit maa ngi koy siyaar bu baax. Chaque jour day jàpp samay làmb, góor gi sëfaru manque yi. Waa station Yëmbal mafia ba maa ngi leen di woo, Ba Ablaye. Maa ngi leen di woo waa Bignona, sama yaayu bopp ji. Ren lamb ji sa lamb la, vraiment maa ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waa Fatick, waa Jaxaaw tamit, waa Jaxaaw Siin maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Waa Caaray tamit xam nga comme dab rek comme noonu. Waa Medina tamit maa ngi leen di woo ci lamb ji bu baax a baax, sama kër maam Medina maa ngi leen di woo naan leen lamb ji seen lamb la. Waa Gueule Tapée tamit maa ngi leen di woo, waa Pikine, Guédiawaye xam nga parcelle bi tamit maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, naan leen mafia bi daal képp kuy bëgg général maa ngi lay woo.
Supporters yi.
Naan leen lamb ji seen lamb la. Waa Kayar dañ maa woo, barki yenenti Yàlla Muhammad, ne ma ñun général bu weesoo jëm téere yaay suñu mbër, yow rek la ñuy jàppale. Kon nag waa Kayar maa ngi leen di woo ci lamb ji, naan leen lamb seen lamb la. Chauffeur sareet yi tamit mafia bi maa ngi leen di woo, chauffeur camion yi, mafia Jakarta yi, ñoom it mafia bi yëpp maa ngi leen di woo. Comprendre nga, Kër Massar moom sama deret la. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp daal, di ñaan Yàlla jàmm yàgg. Daa ngeen jëf.